Saniya shaytaanu bi nusbin wa adab. Wa qala taala: wa ayyubu id naada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin. Mu ni Wahb ibnu Munabbih ak Kaabul Ahbaar ak ñu dul ñoom ci ñu jàngoon téere yu jëkk yi nettali nañu ne Ayyub moomu Yàlla di tudd ci Alxuraan nu ni dafa mi ngi doon benn waay bu bokk ci Rom, waaju njoole la woon, bopp bu rëy la yoroon ak kawar gu sëq gu rankaloo, ku rafetoon ñaari bët la, ku rafetoon bind la, doon ku gàtt ak doq, waaye ñaari yeelam yeel yu tal la, ñaari përëgam përëg yu tal la yoroon ba tey. Jëb yi dañ caa bindoon ca kaw ni ku ñu nattu ku muñ a ngi nii. Kooku mooy kan? Mooy Ayub ibnu Amos ibnu Taarix ibnu Rom ibnu Is ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhim salaam. Mu ne ndeyam ci niti Luut la bokkoon, ndeyam mi ngi bokk ci doomi Luut ibni Haran. Yàlla tabaraka wa taala daf ko tànnoon def ko mu doon ab yonent, may ko it àdduna, mu am aw tagg ci kaw suuf, suufu saam sépp di ko bokk di ko tagg, la ca doon ak joor ak la ca doon ay xur ak doj yi ñëpp maase di ko tagg. Mboolem xeetu alal it Yàlla mayoon na ko ko, muy ay gileem bari la na ko lool, doon ko bari ay nag, doon ko bari ak jur, doon ko bari ay fas, doon ko bari ay mbaam. Dajale na ci loo xamante ni kenn ci ñam jamonoonteel dajale wu ko ngir ak bari. Jamono bu ne daana am 500 jaam, jaam bu ci ne am soxna ak doom ak alali boppam. Moom Ayub. Yàlla mayoon ko ay waa kër, ay soxna ak i doom, mu am ak njaboot ay góor ak i jigéen. Waaye ci biir loolu lépp nag ku ragal Yàlla la woon, ku amoon yërmande la ci miskin yi, daan yar jigéen ñi nga xamante ni dañoo amul jëkkër mu di leen jàppale di leen dimbale. Mboolem ñi nga xamante ni ay xale yu seeni waajur faatu lañ it mu di leen jàpp, mooy ñi ñuy wax ay jërëm, di leen dajale, daan ku daan teral gan la. Képp koo xamante ni dafa tukki ba agsi fii dana ko teral ba noppi may ko ab yóbbal bu mu jàll fa mu jëm. Ku daan sant xéewali Yàlla yooyu ko Yàlla xéewali la woon, àq ji ca waroon jëpp mu daan ko joxe. Daan moytu lool seytaan di ko dugal ko ci lu mel ni lim dugal mboolem nit yi àdduna yi ñi am alal. Fa leen seytaane dugal ci ak ndew akuk càggante ak bari soxla ak bari yitte bay fàtte mbirum Yàlla. Loolu yi moom ku ko daan moytu la moom Ayub alayhi salaam. Ànd ak nag li mu yor ci àdduna lépp nga xam ne ñëpp moo leen ko ëppale. Amoon na ñetti gaay yoo xamante ne dañ koo gëm, topp ci moom, dëggal ko, xam nga neelam. Benn waa ji mi ngi bokk ci waa Yaman, tuddoon Al Yafin. Ñeneen ñaari gaay yi ci des ñu ngi bokk ci dëkk ba mu dëkkoon muy Rom. Kenn ki mi ngi tudd Malik, ka ca des tudd Zafir. Ñoom ñooñu ay mag lañ woon yoo xamante ne li ñuy tudde ay dori moom lañu woon, maanaam weesu nañ ak waxambaane te àgguñ ci màggat. Wahab ne na Jibril alayhi salaam am na ci kanamu Yàlla ab maqaama boo xamante ne benn malaayika ci malaayika yi amu ko ci jage, ngir jage gum yege Yàlla ak ngeneel lum am. Jibril mooy ki nga xamante ni mooy jële wax ji ci Yàlla. Bu Yàlla demee ba tagg ab jaamam sant ko, Jibril mooy jële wax jooju ci Yàlla. Mikaayil topp ca, ña ko wër nag nga xamante ne ñooy malaayikatul muxarrabin yi door a dégg tagg woowu nga xamante ne Yàlla tagg na ko jaamam boobu ci kaw suuf. Bu loolu siiwee ci biir malaayika yi, malaayikatul muxarrabin yi mujj ñoom ñëpp dañuy ñaanal jaam boobu nga xamante ni jaamu na Yàlla ba Yàlla sant ko, tagg ko ba ñoom ñëpp ñu am ci yoon. Buñ demee ba ahlu samawaat yi ñëpp di julli ci kooku yi, julli googu day mujj wàcc ci kaw suuf. Loolu yi mooy indi aw tagg boo xamante ne day daj kapp suuf si, ñëpp di tagg jaam boobu. Maanaam jaam bi dafay jaamu Yàlla ba Yàlla tagg ko sant ko. Jibril alayhi salaam tagg ko sant ko, Mikaayil tagg ko sant ko, malaaykatul muxarrabin yëpp tagg ko sant ko. Waa kaw asamaan sépp buñ maasee di tagg jaam boobu ak a sant, loolu mooy mujj wàcc ci kaw suuf ba ñëpp di ko tagg ak di ko sant, di wax ci moom lu rafet. Foofu fi la Ayyuba jaaroon alayhi salaam.
وإنه معمري.
Bi Ayyuba àggee foofu it, Iblis mi nga xamante ne mooy kilifa seytaane yépp, jamono yooyu mi ngi amoon martaba boo xam ne dana àgg ci asamaaw yépp, fu mu fi bëgg a taxaw rek dana fa taxaw. Ci biir loolu la àgge woon ci Aadama ca fam nekkoon ca àjjana ba mën ko faa génne. Iblis continué na di yéeg ci kaw asamaaw yi ba nga xam ba Yàlla yëkkatee Isa ibnu Maryam alayhi salaam, ñu door a tere Iblis ñeenti asamaaw yu mujj yi nga xamante ne ci ñetteelu asamaaw yi rek fi lay taxaw. Bi Yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñetti asamaaw yooyu mu daan dem mënatu caa àgg, ñetteel bi asamaaw sax mënatu caa àgg. Moog ay soldaaram ak i kuréelam yi muy àndal yëpp dañ leen a yiir ci mboolem asamaaw yi ba yowmal xiyaam dootuñu mënatee àgg fa ñu daan àgg. Ndare bu ña nga xamante ne ci jinne yi ñooy dem di sàcc xibaar yi ci kaw, te ku ci sàcc, ku ci dem ba ci asamaan su jëkk si dafa sàcc ab xibaar it, ca saase la la ab jum di topp xali sawara yoo xam ne dañ la koy lakke ba du dafa mën sàcc benn xibaar. Iblis moom mi nag ci kañaan gi mu am ci doomu aadama ak coxarte gi, bi mu déggee malaaka yépp di sant di ñaanal Ayyuba di ko tagg, ak mbañeel ak kañaan dox digganteem ak moom, mu daal di gaaw yéeg ci kaw asamaan ba ci taxawaay bam mënoon a taxaw fam ca fañ ko fa yamale woon ci jamono booba. Mu wax boroomam ne ko xool naa mbirum sa jaam bi di Ayyuba, waaye gis naa ne jaam la boo xamante ne xéewal nga ko, may nga ko ak xéewal mu sant la ci xéewal googu, may nga ko jàmm mu gërëm la ci jàmm jooju, waaye gis naa nattu woo ko ci benn nattu tartar, tegoo ko menn musiba. Gis naa ne boo ko tegoon ay xeeti musiba ak i tartar day dana la weddi, dana la fàtte it. Yàlla ne ko yaa wax loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Ayyuba ngoogu bàyyi naa sa digganteeg moom, nga seet ba xam loo mën ci moom. Léegi alali boppam daal loo ci man mën nga ko ca def. Nee na noonu Yàlla boobu di Iblis daal di gaaw ba agsi ci kaw suuf, dajale mboolem njuumay jinne yeeg seytaane yi ak ña ca ëpp kàttan ci ay pexe. Ñi leen nag lu ngeen am ci kàttan ak xam-xam na ngeen ko andi, ndax alale Ayyuba Yàlla bàyyi na ma ak moom, nee na ma lu ma ci mën naa ko def. Te gis naa ne nit am alal ba mu jàkk mu ñàkk ko mooy musiba mi gën a kawe ci musiba yi, mooy fitna ji nga xamante ni kàttanu nit du àgg ci muñ ko. Kon nag def leen seeni pexe ba nu ngeen mën a def ba yàqal jaam boobu rek ngeen yàqal ko, ndax loolu yéen mooy seen liggéey. Am benn njuuma ci seytaan yi ku jóg ne ko man de am naa ci kàttan loo xam ne su ma neexoon danaa soppiku doon ay xali sawara, lépp lu mu am ci alal mën na maa soppiku doon sawara dem lakkal ko. Iblis ni kon yow li ma lay sant mooy demal ca gileem yam am, lakk gileem ya, lakk sàmm ya ko daan sàmm. Njuuma googu seytaane soosu daal di jóg, nga xam ne mooy ndawul Iblis, daal di jóg jëm ca gileem ya, fekk gileem yi nañ ba ñëw ba goor ba tëral seeni bopp ba toog fa nga xamante ni fa la ñuy dajaloo, nga xamante ni fa la ñuy daje buñ sàmmee ba ñëw. Nit ñi amuñ lu may jekki-jekki rek gis ay xali sawar yoo xam ne dafa wër ngédd li kapp rek, mu jekki-jekki di tàkk te gileem yaa ngi ci biir. Gileem gi duñ daw, duñ xam fu ñuy daw jaar, fu ñu daw jëm rek sawara si jóge ca bor booba. Noonu lañ lakkee ci biir ngédd li ba jeex tàkk. Sàmm sa leen daan sàmm it nekkoon ca biir di defar ak ratt it, ñoom ñëpp dañoo deewaale ca biir, ca njëlbeen nga ba ca mujj dara desu. Bi nga xamante ne lakk nañu alal jooju ba mu jeex, Iblis daal di soppiku jëmm joo xamante ne dafa mel ni kenn ci ñi daan sàmm gileem ya, daal di dem waaxu dem wuti Ayyuba. Ba mu demee fekk ko mu taxaw di julli, mu ne ko yow Ayyuba. Ayyuba ne ko labbayka. Mu ne ko ndax xam nga sa borom mii nga xamante ne tànn nga ko di ko jaamu di sonn ci moom, lim def ci sa gileem ya ak lam def sàmm sa. Ayyuba tontuwu ko lenn lu dul ne ko alalama sama borom moom may jaamu di sama gileem yooyu ma am ak sàmm sa alalam lañu, daf ma ko abaloon te moo ma gën a yaay ci alal jooji. Bu ko neexee mu bàyyi fi alal ji Bu ko neexee it mu jël alal ji yóbbu ko, waaye alal ji moom moomu ma ko, sama borom ko moom. Te wóor na ma ni it awma dara, wér na ma te awma lenn lu may nattale ci ne sama jëmmi bopp ak sama alal ji ma am, lu àdduna yàgg-yàgg dinaa dem ba dootuma fi nekkati, sama alal jooju dina dem ba jeex tàkk, danaa jeex, sama alal jooju day jeex. Kon Yàlla lu ko ci neex rek ci sama alal mu def ko ci, ndax man sax xam naa ne mën na ma ñàkk, te bu neexee Yàlla mu jël ma yóbbu. Daal di déglu Iblis, mu ne ko sa borom moom ngay jàmm de yabal na fa sawara ci wu jóge ci kaw asamaan, biiram yépp lakk ba nit ñëpp nga taxaw jaaxle lool, ñëpp ña nga taxaw di yéemu ci loolu yi xew. Am na ci ñoo xamante ña ngay wax naan Ayoba daal lii muy jaamu du dara, lii muy jaamu lii mu nekk lépp ay waru képp la. Am na ci ñoo xam ni ña ngay wax naan Ayoba de yàllaam ji muy wax ni mooy yàllaam, boo fekkoon ne dëgg la xanaa dana ko mën a protéger bopp ci alalam ji.
بارك للحق المبين بما لخلقي يبي وفي الذي ليس يبي
Am na ci ñoo xam ne ña ngay wax ni yàllaam ji muy jaamu moo ko def lii ko dal ngir bëgg ay noonam mën a ndokk mën ko ndokk. Yàllaam jooji muy sonale boppam de du Yàlla dara. Waaye ba mu waxee ba bàyyi ci xeeti wax yépp ya nga xamante nit ñaa nga taxaw di ko wax, Ayoba ne ko alhamdulillahi alladi ahtaani wa haythu shaa nasaa minni. Sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma ko joxoon te fa mu ko neexee it fa la koy jëlewaat ci man. Ndax bi may ñëw ci àdduna day damaa rafle woon jóge ci sama biirum ndey, indaale ma fi mbubb, indaale ma fi tubéy, te wóor na ma ne bu may duggaat ci bàmmeel day ku rafle laay doon, du ma yóbbaale mbubb, du ma yóbbaale tubéy. Danañ ma pàng ma dem ci sama borom it.
وقاد لي ما قسما.
Te lii Yàlla ci ab jaam day mooy lu ñu la abal, loola sa borom abal waru caa am mbégte jamono ba muy jël loolee mu la abaloon it waru caa am njàqare, ndax li mu la abal moo la ci gën a yay, kon saa bu ko soxlaa da ko war a jël.
لم ينهني داء
Te jaam bu ne it war naa xam ni Yàlla lu mu ko may ba jël nangu loolee da caa war a sant Yàlla, ndax bu ko neexoon mu boole waale ca roog jaam ba, te bu boobaa duutu mën a te fàggu dara.
أو خطب ولا
Sama ruug gii de bu neexoon Yàlla mu boole ko ca ruug yooyee mu jël, kon sant naa ko. Xaj na ay wu nekk ci man ak manqué gu nekk ci man moo tee mu jëlaale sama ruug gi yóbbaale ko, ndax man de demoon moo ma gënal ndax ma jege Yàlla, ndax ruu yooyee dem de damaa jàpp ne dañ maa ëpp chance moo tax ñu dem, waaye bu ma amoon chance dinaa àndoon ak ñoom dem. Iblis daal di jaaxle lool ci tontu lu rafet loolu nga xamante ne moom la Ayoba tontu, ak ngëm gi nekk ci moom ak tawhid bu rafet bi, ndax lam doon sàkku lépp yaakaar jëm amoon ci ne dana yàqal Ayoba, yaakaar jëpp tas na. Mu delluwaat ci ay àndaleem, doon ko perte, doon ko torox, doon ko sooy ca lam doon sàkku. Mu dikkati ni leen nag lu ngeen amati ci kàttan de bu ngeen yeboo dajale ko, ndax li ma man lépp def naa ko, waaye ba tey jëmuma xol ba de, xolub Ayoba ba léegi jëmuma ko. Genn njooma ci nekk ci gën a bari pexe, gën caa bon, gën caa saytaane jóg ne ko man am naa kàttan goo xam ne bu ma neexee danaa yooxu xeetu yooxu goo xamante ni lu amag ruu lu ko dégg sag ruu dana rot. Iblis ni ko kan kaay ma yebal la, kaay dem ca jur maanaam ca gëléem ya la kee demoon, waaye yow kaay dem ca jur gu ndaw ga, xar ya ak bëy ya ak ña koy sàmm. Mu daal di jóg dem ca jur ga, xar ya ak bëy ya ak sàmm sax. Ba mu demee ba dugg ci seen biir daal di yooxu genn yooxu goo xamante ni jur gépp dañoo maase dee, sàmm sépp maase dee benn. Iblis genn jëmati ca Ayoba di nuru kenn ci ñi daan sàmm xar yooyu. Ba mu demee mi ngi fekk Ayoba taxaw di julli, mu wax ko lu mel ni lam ko waxoon bu njëkk,
كرامتي خط يدي
waaye Ayoba tontu ko lu mel ni lam ko tontu woon bu njëkk, ni ko sant naa Yàlla mi ma ko joxoon jël ko, te bu ko neexoon mu jëlaale ma, ndax bi may ñëw damaa rafle, te bu may demit damay rafle, te bu ko neexoon mu boole ma ci, te ndénkaane dong la woon ci man, moom ma ko, te ku dénkaane ku la mu la neexee jël ko, ndax yaa ci gën a yaay kan ko dénk. Tontu ko tontu lu rafet, dellu ca tuub gu sell gam nekkoon. Iblis gën a jaaxle, delluwaat ci ay àndaaleem, dikkati ni leen ba tey jëmuma ab xolam de, xolub Ayoba ba léegi jëmuma ko, lu ngeen am ci kàttan na ngeen ko daje. Am geneen njuuma ku bari pexe ku saytaane ci ña fa nekk, ku jóg ne ko man am naa ci kàttan loo xam ne bu ma neexee dinaa doon ngelaw loo xamante ne ngelaw lu tar lay doon luy riddi, loo xamante ne lu mu doon romb dana ko buur daaneel ko. Iblis ne ko kon demal ca mbay ma, ay tooli boppam ngay dem ca tool yi, boo demee ca tool yi mbay moom fa bàyyi na nga ko buddi daaneel garab yépp ba dara du fa des. Mu daal di dem Ba mu demee def ngelaw lu tar, gépp garab gu fa nekkoon rek mu buddi ko ba mu mel ni garab mu sa taxaw ci tool. Iblis jógati di nuru fexe ba melal boppam ni ka nga xamante ni moo doon kañ dénk wàllu tool ya. Dikk ci Ayoba fekk ko mu taxaw di julli, mu wax ko wax ju mel ni jam ko waxoon bu njëkk, ne ko sa borom mi ngay jàmm di lam la def nangam nangam nangam. Waaye Yuusuf Ayoba tontu ko tontu lu mel ni tontu lu jëkk la rek, ci xel mu dal ak tawhiid bu rafet. Xamal ko ne ko daal Yàlla moo ma ko abaloon, jël na ko te ko able ko ne yaa gën a yaay ka nga abal. Bu ko neexoon mu yóbbaale ma, ndax bi may ñëw ci rafle laa dikki woon te bu may dem ci rafle laay dellu. Nee na Iblis tàmbalee ko ca bu njëkk ba, ne ko xoolal sa gileem yi ni mu ko def, xoolal sa Yàlla mii ngay jaamu ni mu def jur gi nga amoon muy xar yeeg bëy, xoolal Yàlla mii ngay jaamu ni mu def sa mbay. Waaye lu mu ci wax mu jeex rek la ca Ayoba bay teg mooy sant Yàlla, rafetal aw tagg ci Yàlla, gërëm loo dogalub Yàlla, dalal am xelam ci muñ muñ musiba mi ci li ci des. Bi Iblis gisee loolu nag, gis ni moom pexe yi mu amoon yépp jeex na te amul benn jeexit bu mu def ci Ayoba, te gis na ni pexe yi mu doon def yépp benn réussir ci, loolu dis ci moom gan. Mu daal di yéeg bu gaaw dem ba ca taxawaay ba mu daan taxaw buy wax ak Yàlla, daal ni ko yow sama borom, Ayoba de wóor na ko ni lépp loo ko mën di xañ di fekk mi ngi dese bakkanu boppam, ay doomam di fi des rek, dafa mel ni jox nga ko alal ji, dafa mel ni xañoo ko dara. Ndax mënoo maa may ma am kàttan guma dale ci kawi doomam, ndax gis naa ne doom yooyu moom su ma ca dalee moom mooy fitna ji gën a mag, mooy musiba mi gën a rëy mi nga xamante ne xol mënu ko àttan, te loolu moom kenn mënu ko muñ. Yàlla ne ko demal, bàyyi naa si diggante ak ay doomam, loo ci mën defal. Nee na mu daal di buur gaaw ñëw ba àgg ci doom yi yonent bi Yàlla boobu di Ayoba, te booba ña nga ci taax mañ dëkke. Mu dem di ko puus, di réng-réngee taax ma, di ko réng-réngee ba taax ma màbbu ci seen kaw. Ba màbbee ci seen kaw, mu wëlbati ko jëlal bi waat lépp, xëppaat leen ko bañ mokk rumb ci biir. Mu fab ay dénk ak i doj xarab leen ko, nga xamante ni jenn jëmmu desul ci ñoom, ba wépp metital rek def na leen ko. Nga xam dañoo mujj ñoom ñooñu seeni bopp dafa jattu, te ñëpp jëm suuf, doj yi féete leen kaw. Iblis daal di jóg dem ca Ayoba, melal boppam ni jàngalekat ba leen Ayoba boole leen, mu daan leen jàngal, nga xam ne melokaan woowu la feeñoo Ayoba. Bi muy ñëw dafa àndaale benn xaañ-xaañ ci bopp bi, wan ko ne ko man mii leen doon jàngal damaa génnoon jëm barab sàngam rek ne xaañ-xaañ bi sax ca la ma dale. Mu fexe ba kanam gi di sotti ko deret ngir bëgg mën a dëggal li muy wax. Mu daal ko xibaar bi fi mu jaare ak la xew ak ni mu dem. Ni ko yow Ayoba, sa doom yi de boo leen gisoon ak mbugal mi ñu leen mbugal ak taax ma nga xamante ni moo leen tiimoon, ni ñu ko wëlbatee ci seen kaw ak ni ñu jattee seeni bopp, seeni deret ñoom ñëpp di sotti ko, seeni yóor tóoru di jaar ci seeni bakkan di yor di génn ak seeni tuñ. Ay boo gisoon seen biir yéenam xotti ko, nga xamante ne seen butit yaa ngi walwal di génn, loolu de boo ko gisoon sa xol bi dina dagg. Continuer di ko wax yu metti, di ko wax yu metti, ba xolub Ayoba yërmande ji daf ci tàbbi, mu dal di jooy, daal di ngëpp ngëbub suuf teg ko ci kaw boppam. Léegi bi mu ngëbee kaw suuf teg ko ci kaw boppam ngir njàqare loolu mu am nag, Iblis daal di occasionné ci loolu, daal ne ginnaaw am na njàqare lii rek naa gaawaat léegi, su ma gaawee njàqare loolu dana mujj ko li ma bëgg ci moom dinaa ko mën a am, ginnaaw tiit na tey rek. Waaye bi Iblis demee tuuti, Ayoba Yàlla dabaatal ko, mu fàttaliku Yàlla, daal di jéggalu Yàlla ci tiitaange jooju mu tiit, daal di sant Yàlla ci loolu mu def, daal di dellu jaar fu mu daan jaar. Ñu mu daan àndal ci ay malaayka ñoom ñëpp ànd di ko jéggalul Yàlla, di ko tuuble Yàlla. Ñoom malaayka yooyu nga xamante ne ñoo daan nekk ak Ayoba it daal di jëkkante Iblis ak Yàlla dem ca Yàlla, te Yàlla moo leen gën a xam li xew.
Bi Iblis ñëwee doon ko torox ndax lim bëggoon lépp, lam doon defar lépp yàquwaat na ginnaaw, ndax Ayoba ginnaaw bi delluwaat na am xelam des na ci Yàlla ba mu tuub jéggalu ko, delloo mbir yëpp ci loxo.
وانقاد سكره اللمين بكلكلي وجسدي.
Iblis daal di wax Yàlla ne ko Ayoba day
ناجيت ذا العرش العظيم
lii ba tey mën naa bañ a dis ci moom, alal ji mën naa dem, ay doomam mën a dem, waaye gis na ni li fekk mi ngi am bakkanu boppam, li fekk ruug boppam gaa ngi mucc rek, xam na ne mën nga koo delloo si alal jëm amoon, ndax mën na ko fàggu, doom yam amoon it mën na ko fàggu, ndax dañuy wax ne nit ki mooy fàggu alal, waaye alal du fàggu nit ki. Li tax mu mën a muñ lii mooy bakkanu boppam bi des ak ñàkk gi ñàkk yenn problème ci jëmmi boppam. Ndax doomu may kon ci jëmmi bakkanu boppam ak yaramu boppam léegi nga may ma ma kàttan ci ma dal ci kawam. Garanteel naa la ni su ma ko nattoo ci aw yaramam dana la fàtte, dana la weddi, dana weddi xéwal gi nga xéwal. Waaye loolu lépp Yàlla mi ngi jubloo woon Iblis rek dëgëral gum dëgëral ab yonante, wan ko ne ko sama yonante bi ma xas tànn ba dëgëral ko rek kenn mënu ko wëlbati, te fokk rek sama nit lay doon, te fokk yoon bi ma jaar ci la bëgg. Moo tax Yàlla ne ko may naa la yaramu boppam ak bakkanu boppam nga dem, loo ci mën nga def ko ci.
الله كان لي بما
Ne ko waaye li ma la dul may nag mooy làmmiñu bopp, làmmiñ wa ak xol ba ak xel ma mu mayuma la ci dara.
خطا ولي قوتا بما
Loolu lépp nag bi ko Yàlla def am na xikma bi mu ci jublu. Njariñ lam ca jublu mooy ngir màggalal ko ab ak payam ak yool bi mu war a am rek, ak ngirit Yàlla daf ko jubloo def mu doon ak waaraate ci way muñ yépp, doon ak fàttaliku ci jaamukati Yàlla ci musiba bu leen mën a dal buñ fàttaliku Ayoba seen xel delsi bañ mën a continuer ci lañ nekkoon. Loolu li ci Yàlla jublu ak bëgg ñëpp mën a roy Ayoba ci ak muñ ak di yaakaar yool bi nga xamante ne mooy yool muñ bi ci nekk. Ko accès ci lu mel noonu rek mën a jaar foofu Ayoba jaar. Yàlla li mu jublu ci natt bi mu teg Ayoba loolu la ci jublu, mooy loolu. Noonu bi Yàlla boobu Iblis daal di jóg bu gaaw fekk Ayoba muy mu sujjóot, jëkk muy yëkkati boppam ca sujjóot ba mu jaar ca suuf, ci suufu suuf si la jóge, wol ci ñaari bakkan yi, wol goo xamante ne dafa mel ni yaram wi daa jekk ci rek tàngandoo jër fépp di xasan rek, mu jóg di wokkutu di wokkutu di wokkutu di wokkutu ba ay weyam damm.
ناجيت ربي
Mu jël ay bant di ko wokk, jël ay daj di ko ko wokke ba yaram wi daggtoo, yàpp wi daggtoo, moom ci boppam mu soppi ko. Mujj wokk wokk yooyu mu doon def yaram wi ba fépp dagg, daa mujj moom ci boppam kenn mënatu ko jege ngir lépp ay góom la muy xeeñ. Bu muy xeeñ ba nit ñi mënatuñ ko dékku, ñu génnee ko dëkk bi. Biñ ko génnee dëkk bi kenn nangootu ko jege, seen soxnaam képp moo nangoo jaxasoo ak moom, ñu daan ko wax Raxma. Waa dëkk bi dañ ko génnee yóbbu ko ba ci ab santaare, ñu bàyyi ko defal ko fa benn néegu ñax. Soxna soosi di Raxma, di doomi Afrasim, di doomi Yusuf Ibnu Yaqub alayhim salaam. Soxna soosi rek moo fa demoon desoon di ko toppatoo, di ko toppatoo ak lekk, di liggéey, di mbindaanu, lu mu am jot ko fekk ko fa ci biir seen boobu.
كفى بقاء كونها
Ñett ñi nga xamante ni ñoo ko gëmoon, biñ gisee nattu bii ko Yàlla nattu, ñu tuumaal ko moom Ayoba, daal koy bañ. Bàyyiwuñ diina ja, waaye dañ ko tuumaal. Bi balaa bi yàggee ak nattu bi ak musiba mi, ñu ñëw ci moom, te booba mi ngi ci biir balaa bi di ko yadd, ni ko jógal nag te tuub sa bàkkaar bi nga def, ndax lii la Yàlla teg day bàkkaar boo def la, kon dangaa war a jóg tuub ko. Bi ñuy wax loolu yi, am na benn xale bu ndaw bu fa teewoon, waaye xale boobu ku gëmoon la, gëmoon na Ayoba déggal ko. Ñu leen yéen mag ñi de li ngeen di wax du ay wax,
ولسواي مكره
la gënoon rafet ci wax de bàyyi ngeen ko, xalaat ba gënoon a jubit defu leen ko, mbir ma gënoon rafet teggi ngeen ko. Ndax Ayoba de am na ci àq, am kóllëre, am na ci àq, am ci yéen kóllëre goo xamante ni ëppante na ak li ngeen taxaw di ko wax tey.
عن له تركت
Waaw, ndax yéen xam ngeen ni Ayoba mii ngeen jubloo wàññi àqam wala àq Yàlla? Ndax ormay Ayoba ngeen jubloo xotti wala ormay Yàlla ngeen jubloo xotti? Ndax waa ji ngeen di ayibal xam ngeen mooy kan? Ki ngeen di tuumaal naan day mooy Yàlla, xanaa xamu leen ni kii yonent bi Yàlla la?
Ab soppeem la. Xanaa xamu leen ne ci ñi Yàlla tànn la bokk. Xanaa xamu leen ne Ayoba mi kàddu Yàlla la ci kaw suuf ci seen bisu tey bi.
حتى التي قد شيرا
Ak kan moo leen wax ni leen Yàlla daf ko mere ba tax mu teg ko lii mu ko teg?
قلبه تحيرا.
Kan moo leen wax ni leen Yàlla teraanga jëm ko teraloon muy teraanga yonent daf ko nocc ci moom? Yéen de gis naan li ngeen di yàgg yàgg ak Ayoba, li ngeen di ànd ànd ak moom rek ba léegi xamu leen ab dayoom. Ndax bu fekkee ne balaa bii ko dal moom ngeen ko xeebe, moom ngeen sippee darajaam, xanaa xamu leen ni Yàlla dana nattu yonent yi, di nattu siddiqoon yi, di nattu suhadaa yi, di nattu saalihiin yi. Daanaka Yàlla ñi gën a baax rek lay fekk di leen teg ab nattu. Waaye na ngeen xam ne nattu boobu Yàlla di nattu nit ñi de du ab tegtal buy teg leen def leen a bañ, du ab tegtal buy teg leen def leen a doyadal, waaye teraanga la ak tànn goo xamante ne da koy dolli ci ñoom. Ayoba mii bu fekkoon ne du mooy Ayoba mii ak martaba bi mu am ci Yàlla sax, lu dul ni yéen ay mbokkam ngeen yu bokk ak moom nekk ci dëkk bi képp, mbaa ngeen amoon ak moom relation bi ngeen daan ànd képp rek, li gënoon a rafet ci ko am xel au lieu ngeen di ko yedd mooy ngeen yërëm ko ci musiba mi ko dal, mooy ngeen di ànd ak moom di jooy, di ko jooy la lii. Mooy bu fekkoon ni ab àndandoo képp la bu ànd ak yéen ba lii dal ko, ngeen dem di ko jéggalul Yàlla, di sàkku ci Yàlla ak jéggal bu mu ko jéggal. Njàqare li mu am ngeen di jàq ànd kook moom, bu amee mbégte ngeen bég di ko ànd kook moom. Bu fekkee ne dafa am lenn lu ngeen xam luy baax ci moom ngeen tegtal ko, waaye moo gën a Yàlla maanaam ngeen ñëw di ko jëm a yedd. Te sax de du am xel, bokkul ci xikma, bokkul ci ak njub. Jëf ju mel ni jëf ji ngeen jëf, li ngeen jëf de ak réer gu mag la. Ay yéen mag ñi te ngeen ragal Yàlla, ragal leen Yàlla. Ndax bu ngeen fàttalikoo màggug Yàlla akuk réem, ngeen fàttaliku dee, fàttaliku li nekk seen kanam de, loolu képp mën naa dox, mën naa téye seen làmmiñ ba yóbbandi yi ngeen di wax dootu leen ko wax. Xanaa xamu leen ni Yàlla am na ci kaw suuf ay jaam yoo xam ni daf leena la leen noppiloo mooy ak ragal Yàlla. Ñu ni cel waaye lottuñ ci wax luwuñ, ñu am fasaaxa lañ, ñu am xel lañ, ñu am balaaxa lañ, ñu ami xam-xam lañu ci Yàlla, xam ay kiimaan. Waaye buñ fàttalikoo màggug Yàlla rek seeni làmmiñ day daal di dagg, day daal di dog, seeni der kotamu, seeni xol damm, seeni xel tooy. Loolu lépp ngir màggal Yàlla lañ ci jublu, waaye du manqué teg. Te saa bu ñu wéetee it dañuy dellu ci Yàlla ci jëf-jëf yu sell, di jëf-jëf yu rafet. Jamono bu ne dañuy limaale seen bopp ci ñi nga xamante ne ay moykat lañ, limaale seen bopp ci tooñkat ya, te fekk ni ñu set lañ. Dañuy limaale seen bopp ci way sàggan ya, limaale seen bopp ci way gàttan ya, waaye fekk ne ñu farlu lañ, ñu dëgër lañ. Waaye seen diggante ak Yàlla dara du ci bari ci luñ ci def, duñ ca d'accord ci, duñ ci gërëm loolu ñëw mukk it, luñ ca def xeeb ko. Jamono bu ne ñuy mokk la ñuy doon, ñuy torox la ñuy doon, ñuy tiit lay doon, ñuy miskin miskin la ñuy doon seen diggante ak seen borom. Bi nga xamante ne xale bi wax na loolu mag ñi ba noppi, Ayoba ni leen Yàlla de dana fab xikma ci yërmandeem jëmbat ko ci xolub jullit bu mag, di ko jëmbat ci xolub jullit bu ndaw. Te xikma boobu de saa bu ko Yàlla jëmbatee ci ab xol dana feeñ ci kaw làmmiñ.
ملك العلي.
إن الذين بايعوا الرسول.